Dikkati na réew mi ñuy wax surum le ba jolli, ñoom baykatu Sénégal duñ ci bokk. Tribune yéene kaay naan man seenu grenier yi widd na ba maar de Italie, la ñuy jënd cher na it ba maar de Italie. Yéene kaay bi des média bi naan man tension, ah tension, ndax baykatu Sénégal yi day ña ngay dund loo xam ni daanaka jege na jaan na man ndaxub xiif. Baykat ya nekk ca bassin arachidier, yéene kaay bi naan man ñoom lay waxal, ñi ngi ci xiif goo xam ne ma ngay yoot di ñaabar ñaabari. Yéene kaay bi naan man déet, raam lay def. Ma ne ko kon ma ngay raam, ma ngay yoot ndànk ndànk nag jëm ca ñoom baykat yi nga xam ne ñoo nekk ca bassin arachidier ga. Yéene kaay bi des média bi naan man ñoom baykat yooyee fi mu ne nag yokkuteeg njëg moo leen tongal toog ci seeni xeeb. Ñu ne déeta waaye seen mbayub ren ci wàllu gerte baaxul, lanu jotoon a bay as néew ci dugub sa, waaye tam jot ko bay as néew ca mboq sa, jël nañ ko daal jëndee ko ceeb lees dundee. Sénégal nag bokk ci réew yoo xam ne fi mu ne nag dañuy talal loxo soxla aide alimentaire gi ngir mën a dund. Yéene kaay bi des média bi naan man nga xam ne fii la mbir yi toll. Laas yéene kaay naan man kit bu dialyse it manqué na ci réew mi. 96 ci malade yoo xam ne ñi ngi fii ci hangar bu pèlerin ba, ñi ngi ci danger de mort de sikundik sikundik. Las naan man lay jommale ma ngi ci hangar bu pèlerin ga, te dara waralu ko lu dul ñàkku kitug dialyse. Te loolee mani la ma ngi leen di dugal ci ndëgg sërëx goo xam ne bu ci nguur gi waxul, jéemu ci wutuk pexe, lu ne daal mën naa am. Las naan man waxtu woowu juróom ci ministre yu Macky Sall dees na leen topp lu daal ci Assemblée nationale. Tribune yéene kaay naan man ñetti faatu ak 11 blessé moo am gannaaw ba ñuy tëj dàkka bu Medina Gounass. Chauffeur bu autocar bu transport bu pèlerin bu Medina Gounass googee moo perdre contrôle ba, oto ba daal di këppu. Waxtu woowu waa CUSEMS si ji boppam ña nga naan nanu renforcer sécurité élèves yi, waaye tam bu personnel bi bu ñuy def ay activités yoo xam ni l'école yi daal ñoo koy def. Libération yéene kaay naan maan parquet financier ba day ma ngay piste ay opération yoo xam ni teey na xel te laal ay milliards daal. Lii nga bàyyeekoo ci rapport bu CENTIF bi. Yoon fi mu toll nii ñaabar ñaabari na daal ciy dugal loxoom. Ka nekkoon Maroc jaar naa ke sénégalais ti bu fay. Yéene kaay bi naan man riig nan ko loxo. Ka defoon faux bilan ci accident bu saare càlli bii di Abdou Djiba, yéene kaay bi naan it moom it ma nga garde à vue. Waxtu woowu Sud Quotidien daal di may xamal ne 48 heures chrono, maanaam ñaar ci fan moo des nag mani la ñu ñaabar ñaabaree machine ba nga xam ne mooy haute cour de justice, fas yéene topp lu Mansour Faye, fas yéene topp lu Ismaïla Madior Fall ak ñeneen ña ñu àndal. L'Observateur naan man ancien haut magistrat bii di Ousmane Kane ma ngi naan loi ba ci pôle judiciaire financier daanaka paan bu ubbi rek la, loo jot daal di cay dëxëñ, loo jot daal di cay ñoox. Faaw nag ñu daal di koy ayere mu ne ŋañ lu ko mooy nag lépp lu ñëw dina ngoy ca machine ba te tàqalikoog moom du yomb. Los naan man balaa ngay demi Tabaski Ngom daal def na audition, moom Tabaskeet wax na, def nay déballage, janoona lu toll ci 4 waxtu. Moom inspectrice bu trésor ba janoo nag ak juge d'instruction bi di Issa Diarra Niang ak Nelly Seko Dieng, yëkki ay kaddu yu doy waar, joxe décharge 200 million, waaye tam audio boo xam ni tàng na mitti na. Momat Ba ex DG bu APROSI ñi ngi koy xaar ci pôle judiciaire financier. Moom it Moustapha Diop ba nii kenn toppeegu ko lenn. Waaye nag yéen kaay bi naan maan lii raam te ñag ba la jëm. Source naan maan Amadou Sall ñoo ngi koy xaar ci pôle judiciaire ni ki ëllëg, waaye boo moytul du ñëw. Yéen kaay bi naan maan woolu nan ko mook Abdou Karim Mbacké mi nga xam ne def ko présenté comme xaritam ba ayu bés gii ñu génn. Doomu ancien président ba ma nga woon États-Unis te parewul ngir wuy si justice bu réewum Sénégal. Bu dee nag dafa am nationalité américaine, jëlee ko États-Unis gee andi par force ñaabar ñaabaree ci réew mi. Lii moom waxuma la mën a ne rek, waaye mooy jafe wala. Le point ci naan maan waxtu woowu laaj telan Abdoulaye Daouda Diallo fi mu ne nag ma ngay ñaabar ñaabari. Waa APR naan kon Daouda foone mu naan leen acca, waa APR naan kon Daouda foone mu naan leen acca rek. Daouda kaay mu mel ni ku naan leen nan tiggantey mbagg. Yéen kaay bi naan maan Abdoulaye Daouda Diallo fan yëpp kenn seenu ko ca dàkk ga, bokkul ca délégation APR bi nga xam ne Moussa Baldé moo ko jiite. Benn militant authentique boo xam ne ma ngay daw daal mel ni ku naan baay baay waa APR. Dara taxul Abdoulaye Daouda Diallo mi mobilisé génn sukuru xam du menace yi nii def ci président Macky Sall ne dañ koy ñaabar ñaabare yóbboot cour de justice ci haute trahison. Du nag militant yi nga xam ne fi mu ne pôle judiciaire mi ngi leen di woolu, lenn moo ko génnewul. Yéen kaay bi naan maan sa ruq sax. Waxtu wa Walf Quotidien naan maan fi mu ne day ay menace de grève mi ngi lalu ci ndoddu guur gi ba maar day taali. Pacte bu stabilité ba nag ñu nar koo football mu Tàbbi géej. Tribune yéen kaay naan man Thierno Alassane Sall en tout cas xamle na ni day boycotté nag, du bokk ca boobu la dialogue. Loxo ba ko président talal daal, bankal na ko ne ko jéggal naa la ko, ndax ma nga naan condition yu war ngir ñu dialogué amul ci réew mi. Lii day nuru ak communication politique, te lan fay tënk dafa mel ni bind nañ ko xam ko ba pare. Kon lees fa wuti ci loo xam ni sa kàddu daanaka du fa jariñ lenn. Direct News naan maan waxtu woowu moom Abbas Fall day ma ngay xool bu baax a baax jafe-jafe entreprise de presse yi, ndax état ba nag dafa bëgg wàllu leen. Direction du travail la ko sant, te bu dee Abbas daal bëgg na dimbali entreprise de presse yi, dafa war a diligenter ay règlement yu convention ak i contrat de publicité yoo xam ne dees koo xaatim, exécuté ko. Xel moo mënul nangu moom état bu Sénégal muy lànk nag fay bor ba nga xam ne yoreel na ko entreprise de presse yi, di leen forcer nag, di leen xoj ngir ñu fay impôt, di leen xoj ci cotisation sociale ak i salaire. Fi mu ne nii nag mani la jafe-jafe baa nga ca kaw, ndax bari na ci entreprise yoo xam ne ay ëttu taskatu xibaar lan tëj nañu, seeni employé dàq nan leen. État bi lan lay xaar nag ngir la mu waroog entreprise de presse yi te mu ne ca gannaaw mu matale ko daal? L'Enquête naan man chiffre yu njëkk yi yu président Diomaye ak Ousmane Sonko mi ngi feeñ, ma nga ca ressource naturelle ci rapport iti. Le Quotidien naan man mbaadu nag marché ya dafa ñaabar ñaabaree kawe lool ngir Amadou Hott, ndax gannaaw Côte d'Ivoire, Bénin ci boppam xamle na ni candidat bu Mauritanie bi lay jàppale. Sénégal nag amul task force boo xam ne dëgër na këcc, diis na gan ngir boot na candidature bu Amadou Hott gi. Tribune yéen kaay mel ni ku naan maam mim réew lépp ngi fi ca cité Aliou Sow ak Mixta. Am nag bande goo xam ne dañ doon loué appartement ga, bu ñu ko loué ba nuppi jël équipement ya nekkoon ca appartement meublé ya, ñaabar ñaabareeg moom daal di koy jaay. Bu ñu sàccee ba nuppi, ñaar ñii dañ daan jël marchandise ba nëbbu ko seeni kër, suñu paree jël dem jaayi. Am na ci xale bu jigéen boo xam ne moom ñoom moo lëkkaloo woon ci jëf ju ñaaw ji, moom it ña ngi koy wër. Waaye la am te des moom moo di commissariat bu Golf te maam Arona Ba jiite ko teg na leen loxo laataa nag ñuy desandi ci wër soxna soosee nga xam ne ca bande ba la bokk. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.